A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel dikkaat ak yéen seen yóbbalu bis bi ñu ci ànd ak Sëriñ Dame Lo. Waaye ñu ngi tolloon ci bi sëriñ bi jógee Louga jëm Ndar. Sëriñ Tuubaa wax na ne ginnaaw bi mu jullee tàkkusaan ba noppi lañ ko dugal ci saxaar gi jëme ko Ndar. Ndar mi ngi fay àgg njëkk ñuy noddu timis, njëkk jant bi di so la àgg Ndar. Ndar it yàgg na fa lool, def na fa ndax la 12 août, bisub altine le 12 août la àgg Ndar ba le 19 septembre. Kon moom daanaka def na fa 38 jours. Ci diir boobu it Sëriñ Tuubaa nee na lépp loo xalaat ci ay métit ak coono rek Sëriñ Tuubaa nee na daj na ko Ndar. Ndar moom Sëriñ Tuubaa nee na daj na fa loo xam ne du ko tudd ci làmmiñam, lu dul ruu gi génn ci yaram rek nee na daj na ko Ndar ci ay métit. Ci diggante boobu sax maam mag ñi nekkoon Ndar, ñu dëkke woon Ndar ak kilifa yi fa nekkoon, ñoom defoon nañ, booloo woon nañ ngir ñaanal sëñ bi intervention digganteem ak tubaab bi. Waaye loolu nag bu ñu ñëwee wax ko sëñ bi, Sëriñ Tuubaa dafa day na wax ne leen Yàlla moo leen ëpp yërmande ci man, te it moo leen ëpp ñeewante ci man, ne leen te it moo leen gën a xam li gën ci man, kon bàyyi leen ma ak moom, wakkilu ci boroomam, ndax moom xam na lépp, te booba gistoon lu dul génn réew moom, gistoon lu dul dem. Waaw, ne leen Yàlla moo leen ëpp yërmande ci man, te it moo leen gën a xam li gën ci man, kon bàyyi leen ma ak moom. Waaw, Sëriñ Tuubaa nekk Ndar diggante le 12 août wala 5 septembre ci lañ koy doog a àtte. Gouverneur woolu ko mu ñëw. Sëñ bi mu duggee ci bureau bi rek dafa kàbbar daal di julli ñaar rakka, Baqara ak Al Imran. Bi mu sëlmalee la gouverneur di wàqante ak moom, di commencé di ko wax naan ko dégg nañu ne yaa def nangam ak nangam ak nangam. Sëriñ Tuubaa ne leen indi leen ki ko wax, ñu jàkkaarloo man ak moom, bu boobaa di ngeen xam kan moo wax dëgg ci ñun. Waaw, ñu àtte ko le 5 septembre ba le 19 septembre yi taxul mu génn Ndar. Le 19 septembre lañ ko jëlee Ndar yóbbu Dakar, te le 5 septembre lañ ko àtte. Ci diggante boobu it murid yi fu nekk rek ñu ngi fa jógee dañoo fekk Sëriñ Tuubaa Ndar, ndax murid yi moom mënuñu woon a accepter ci jamono yooyu ñuy jël Sëriñ Tuubaa ci seeni loxo di ko yóbbu foo xam ne kenn xamu ko, ndax ñoom dañoo bàyyi woon seeni ndey, bàyyi seeni baay, bàyyi seen lépp, dëtmal sëriñ bi rek. Xëy xëy bis rek ay tubaab jóge fële ñëw jël ko ci yow bëgg ko yóbbu. Loolu it nekkoon lu diis lool ci murid yi. Moo tax sëñ bi fu mu mas a nekk rek murid dina fa daan fekk. Bi mu nekk Ndar ñu ci bëri daan nañ jógee seeni kër ñëw di ko fekk ci Ndar. Waaw, bi muy jógee Ndar am na ko ñu wax Ahmadou Ndiaye Mabey, bokkoon ci mag ñi. Sëriñ Tuubaa joxoon na ko ak xasida asiru maal abraari xiina asiru wa samnan xidaa ni xunaaka asiru. Sëriñ Tuubaa joxoon na ko Ahmadou Ndiaye Mabey ne ko mokkalal bayit bu njëkk bi te xam ne maa ngi dem maa ngi ñëw, te li fi may ñëw doo fi faatu. Ahmadou Ndiaye Mabey moom bi sëriñ bi dellusee ci tukki bi nettali na ko bayit woowu, maanaam nettali na ko loolu, tari bayit wam ko mokkaloo woon, ànd ceeg jooy yu méttee métti sax ci jamono yooyu. Waaw, xam ne sëriñ ba muy jëm moom xamoon na la muy wuti, te it xamoon na ne dana dellu si. Mag ñi moom amoon tiitaange lool ci tubaab bi ñëw yóbbu sëriñ bi, te kuñ mës a yóbbu dellu si woo. Waaye sëriñ bi moom jëm moom xamoon na dana dellu si, parce que Ahmadou Ndiaye Mabey moom li mu ko wax mooy maa ngi dem maa ngi dellu si, te li fekk may ñëw doo fi faatu. Waaw, le 19 septembre ñu jël ko jëme ko Ndakaaru. Bis boobu Sëriñ Tuubaa daf ko woor. Bi muy àgg Ndakaaru tasanteeg waxtu timis jot. Sëriñ bi nee na fi ma toog di waajal dog sama koor ak julli, ci la am ku ñëw ne ko kaay wuyu. Sëriñ Tuubaa nee na ma jug ànd ak moom, mu yóbbu moo ci néeg boo xam ne néeg bu lëndëm, néeg bu tàng jër, néeg bu xeeñ. Sëriñ Tuubaa nee na ñu dugal ma ci néeg boobu. Keroog gis nga bi mu tegee tànkam rek nga rab bi ko njëkk a jam dafa sar ba génn, nga xam ne bi mu xëyee suba ku ko gis rek dana gis ne dafa ban tànk.
Tuubaa keroog néeg boobu noonu bi mu duggee rek nee na ci laa xam ne nag lii natt la bu bàyyi ko ci Yàlla. Ci laa def istirjaax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal di dellu ci ñett def ko wéttal muy as-sabru wa shukru wa rida. Lu ko sama borom teg mu muñ ko, lu mu dogal ci moom mu neex ko, lépp yi da ci boole di sant Yàlla. Waaw, nee na ci néeg boobee keroog dama fanaanee jàng Baqara ak Alximraana ak julli ci Yonent bi ba fajar jot. Ci néeg boobee daj na fa loo xam ne moom, waaw, maanaam sa ne suñu àgg na ci wax ne saa sama xel saa su demee ci néeg boobee du ma bëgg lu dul jël ay ngaanaay jàkkaarloo tubaab bi. Waaye Yonent bi nag moo naa ma dalal bu ko def. Ida dakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni al maahi. Sëñ Tuubaa du jàmmat, moom dara du ko naqari. Bu demee ba ne nag néeg boobee daj na fa loo xam ne saa su fàttalikoo guddi googee du bëgg lu dul jël ay ngànnaay jàkkaarloo tubaab bi, lam daj ca néeg ba metti na. Koo xam ne da àgg na ci wax ne sax nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri fa durri afala. Bërëb ba ma doon jàmmate dama ko weccax ni ko ak cant, lu ma sama borom teg neex na. Bu demee ba ne saa su fàttalikoo néeg ba mu guddi gëm njëkk def Ndakaaru ak néeg bañ ko dugal lam fa daj ci ay coono ak i métit ak i tartar, saa su bu ci xelam demee du bëgg lu dul jël ay ngànnaay jàkkaarloo tubaab yi. Waaye Yonent bi moo ko ci dul bàyyi ne ko Ahmadu dalal, lam daj ca néeg ba metti na. Ci néeg boobu la fanaan ba xëy suba. Bi mu xëyee ci lañ ko bi bisub aljuma le 20 septembre 1895 ci lañ ko jëlee dugal ko ci gaal gi. Ci gaal googu it fa la yenn fa la fanaan it. Ci bisub aljuma googu ci gaal googu la yenn fa la fanaan. Waaw, bi muy nekk ci gaal gi it ci diir ba mu fay nekk am na mbooloo ci murid yi yu ko fa fekk ànd ak njàqare ak tiis. Waaw, ka ca féete woon mag mooy Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te loolu suñu daa wax na ko sax ne wa xaalati safinatul mumtalia xaylulatan maal ba biiti bil fi a wa jaahu fi fulkihil mashxuuni muriduhu ay fatan manxuuni wa waddaxal muridu summa rajaa ilal jasirati bi xalbin wajaa. Mooy muritam boobu Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko ca gaal googee ci ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa tàggu murid yi ànd ak nag xolub njàqare. Ci biir gaal googu it am na ci waaju ko fa fekk di ko labiré naan ko kilifa gu yees gi nekk fi jaxasoo wut ak waa réew mi, boo bindee ab leetar ci moom xamal ko ne ko dañ laa tooñ, dana la jéggal delloo la ci sa ñoñ. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu waaju sonalee nag ma jël sama xalima dem bay bind, bi ma commencé rek ci la dégg kàddu Yàlla gi di wax ak moom naan ko atarfahu xaajataka ila maxluuqin misluka duni, ndax dangay jël sa aajo di ko jëmale ci mbindeef ne yow bàyyi ma fi. Sëriñ Tuubaa nee na fa mittu xawfan wa xiyaan wa ma xawtu maa katabtu. Ci laa nag ragalee daal di am kersa daal di far mboolem la ma bindoon. Nee na teewul nag waa ji moom dafa continuer rek ngir bëgg mu bind leetar jëme ko ci tubaab bi. Sëriñ Tuubaa ne ko du ma ko def. Waaw, du ma ko def. Te loolu am na fu mu ko mooy li muy wax ci am mbindam ne wa talaba alladi al amiru arsala ma al qadimi nasihan an yursila bara watan ila amiri xadima min ardihim wa ma la summa nadima summa mahal xadim ma xat kataba summa lahu xuutiba suma biktuba. Waaw, maanaam am na ku ko dikkal foofu wa katabal xasidatul maqbula li sikri man yuri bihi sabila. Maanaam am na waaju ko dikkal ci gaal googu bi mu ko fa dugalee ci njëkk muy départ di ko labiré ngir mu bind leetar jëm ko ci tubaab bi. Waaye bi mu commencé bind rek dafa dégg kàddu Yàlla gi di wax ak moom naan ko ndax da nga yëkkati sa aajo di ko jëmale ci mbindeef ne yow bàyyi ma fi. Daane bi ma ko waxee fa mittu xawfan wa xiyaan wa ma xawtu maa katabtu, ma daal di ma mel ne ku faatu rek ngir ragal ak kersa. Ci laa fare mboolem la ma bindoon. Ci biir gaal googu it ci la taalifee xasida gi mu tëggee wa ufawwidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil xibaad. Nga xam ne xasida gi dafa defoon ngir juyal am mbiram mépp jëm ko ci boromam. Waaw, bi ñu xëyee bisub samedi bi le 21 septembre ci la gaal gi déqi nag wuti Gabon. Sëriñ Tuubaa geestu yam ci murid ne leen tàllal leen ma ñaanal leen. Te kuñ baaxoo jël di la yóbbu, liñ baaxoo gis mooy nga tàllal ñu ñaanal la. Waaye keroog Sëriñ Tuubaa daa geestu yam ci murid ne leen tàllal leen ma ñaanal leen. Kon moom xam na ak demam, xam ak dellu seen. Gaal gi déqi wuti Gabon. Waaw, ci gaal googu it ci la waxee ne fa la amee garaatub xadimu rasul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Ci biir gaal googee ci la ma sama borom xamalee na ma yaay xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaay liggéeykatub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fab sëriñ bi yóbbu ko Gabon. Bi ñuy romb Conakry, Sëriñ Tuubaa nee na am na waaju ju dugg ci gaal gi koo xam ne ci réew mii la dëkk. Nee na daal di koy nuyu, ziyaare ko, ne ko dama dégg ñu ne Gabon nga jëm. Sëriñ Tuubaa nee na ci waajooju ci laa déggee turu Gabon, ci laa xamee ne Gabon lañ ma jëmee. Nee na waa ji ne ko damaa ñëw ngir nga ñaanal ma te it nga dénk ma. Sëriñ Tuubaa nee na ma ñaanal ko, daal di koy dénk ne ko fa'lam yaa axi aysu kunta bi anna allaha laa ilaha illa allah, faman tawajjaha ila xayrillahi fa sa ya'lamu annahu laa ilaha illa allah, wa man tawajjaha ila llahi bi xayri muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa ya'lamu anna muhammadan rasulullah. Ne ko daal foo mën a nekk na nga xam ne moom amul benn buur bu dul yàlla, waaw, te ku dëtmal keneen ku dul yàlla it bis dana ñëw nga xam ne laa ilaha illallah. Waaw, ku dëtmal yàlla te awiwu ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it bis dana ñëw nga xam ne anna muhammadan rasulullah. Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di koy dénk loolu, ñu daal di tàggatoo, waaye daal di dem. Waaw, Conakry googu it am na waa joo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na fekkante nañ ci biir gaal gi. Nee na bi mu toogee tuuti mu ñëw di ko mokki, naan ko yow de diw nee na ma de moom maanaam ku ma bokkal ndey ak baay nee na ma moom moo la booleeg tubaab bi man dugal la ci gaal gi. Naan ko loolu baax na ci yow di mokki sëñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na waaye mais tuuti rek gaal gi am riir mu xumb, mu dem toog ngir bu riir mi dalee mu ñëw di continuer di ko mokki, waaye riir mi dalul ba keroog ñu àgg Karambasa. Waaw, loolu lay wax naan barra'ani llaahu ladaa Konaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri azhaba anni llaahu fi Karambasa xablu mubaaribi wa anni xalbasa. Ñu daal dafay jógee fi bato bi njëkk taxawaat nag mooy Daawume. Daawume googu nag la Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla daf ko fa teral teraanga ju rëy rëy rëy, mooy bi mu nekk ci gaal gi dafa jël benn butéelu miski boo xam ne moom la yoroon di ko tuur ci ay yéreem ak téere yu mu yoroon. Na jekk rek dégg kàddug yàlla gi ne ko wàccal parfum bi ci géej gi. Sëriñ Tuubaa daal di koy sànni, nee na maanaam déng déng wu ma sax, damaa jékki-jékki rek sànni ko. Waaye daal li ko yàlla fayee mooy bi mu egg ci Daawame bi gaal gi escale, am mbooloo ci jullit ña fa dëkkoon ñoo ñëw di ko siyaare, ne ko ñun dañoo déggoon ni ñu ne ci gaal gi nga nekk jëm Gabon, ñu ñëw di la siyaare. Nee na ña ko doon siyaare ku ci nekk ca ñoom wala ña ci ëpp, kenn ku nekk jox na ko butéelu misk moom ba mu sànni woon. Moom lay wax naan daani rahim xinda daawumi lahu bi ma aghna xanit tasaawumi. Nii la sëñ bi doon def ba àgg Gabon. Bi mu àggee Gabon it Libreville la njëkk a wàcc. Libreville yàggu fa, 3 weer rek la fa def. Ginnaaw bi lañ ko fa jëlee yóbbu ko Mayumba. Mayumba am na fa 5 at. Ginnaaw bi mu fa jógee ñu yóbbu ko Limbarna. Limbarna nag am na fa 3 at yu manqué tuuti. Ci diggante bi it Sëriñ Tuubaa nekk ci diggante Mayumba ak Limbarna. Ci diggante bi it Sëriñ Tuubaa wax na ne wa fi haasi sinin al xamsi, maanaam ci 5 at yooyu mu nekk Mayumba, surtout misla samsi, maanaam dafa mujj mel ne jant bu fenk rek, fu waaye toll rek di ko gis. Waaye it mu daj ci ay coono yu méttee méttee méttee, ndax foofee ci Limbarna takk nañ ko ci garab woo 13 police, ku ci nekk ñu jox rek fital, dàkk loolu ab cër ci sëriñ bi. Waaw, keroog bi seen kilifa ga waxee ba ñoom ñëpp ñu war a sox seen fitale mu jëm ci sëriñ bi, dañoo jékki-jékki rek gis waa ahlu badar dar sëriñ bi, ñu daal di sànni seen fitale. Moom lay wax ci aw bayit naan wahabanillahu fi sulaasa maa yoxjirul xasalata maa yoxjirul xasharata wa salaasa. Bisub talaata la woon, yàlla may na ma ci lu gàccal 10 police yooyu ak ñett. Waaw, nga xam ne natt nga xam ne maanaam tukki bi daj na ci natt bu nekk, maanaam daj na ci loo xalaat rek loo xam ne buñ ko tegoon doomu aadama du ko attan, teg nañ ko Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne tubaab yi xalaat nañ ko, buñ ko defee dañ ko rey, danañ ko faagaagal, danañ ko éliminer rek, def nañ ko. Lépp luñ xalaat nag, lépp loo xalaat loo xam ne buñ ko defee, jàpp nañ ne buñ ko defee danañ ko faagaagal, dañ ko tàqale ak noom rek, def nañ ko. Waaw, te it saa suñ defee dara bu réussir ñu, bu ñu xëyee dañuy def lu gën a fawxa lool, lu gën a fawxa lool. Bu ñu demee ba nga xam ne jaaxal nañ ci moom, am na benn waay bu ñu woowoon boole ko, maanaam boole ko Sëriñ Tuubaa, waaye ne leen ñu may leen, ñu may ko mook sëñ bi ci biir néeg bi. Bi ko tubaab yi mayee, mu jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa di ko xool di ko xool, daa jékki-jékki rek ubbi bunt bi, woo tubaab yi ak soldaar yi ñëpp ñëw, mu ne leen jëmm ji de képp koo xam ne tàqaliwoo ko ki muy jaamu doo mën ci jëmmam ji dara. Ne leen nag leen nag dinaa leen ko wax, lii bu ngeen ko defee te réussir leen ca, bay boo ngeen delloo ko fa ngeen ko jële woon, te xam ne du ngeen am ci moom li ngeen bëgg. Mooy da ngeen di wut jigéen gi gën a rafet ci seen biir, Ngeen jàngal ko mboolem xeetu caay-caay gu mën na ko def, ngeen bàyyi ba muy jaamu yàllaam, ngeen boole ko moom bàyyi ko fa. Tubaab yi def noonu, daal di wut jigéen bi di gën a rafet ci seen biir, digal ko nag mboolem xeet lu mën na ko def, waaw, ngir tàqaleeg sëriñ bi moom ak gëm-gëm. Waaw, ñu bàyyi ba sëriñ bi di jaamu Yàlla, ñu daal di koy dugal ci néeg bi, tëj néeg bi. Amuñ lu dul toog ab diir rek dem di xool fu sëriñ bi mujj. Biñ tëjee gis sëriñ bi di bind. Waaw, suñu ñëw di ko laaj ndaw si, Sëriñ Tuubaa nee na tontuwuma leen. Biñ demee ba sonal ko, ci la ibbi li mu yoroon doon ci def ndox, ci la am mbott génn. Ñu ne ko waxuñu la lii, ndaw suñ fi dugaloon lan lay laaj? Sëriñ Tuubaa ne leen, Sëriñ Tuubaa jël xalima gi daal di koy wiccax ci mbott mi, mbott mi daal di soppali ko jigéen googu. Waaw, ñu daal di koy jàpp génn ko, laaj ko foo nekkoon, mu ne leen ba ngeen ma dugalee ci néeg bi laa mujjee xam fu ma nekk. Waaw, nga xam ne luñ yaakaar rek def nañ ko Sëriñ Tuubaa, lépp luñ xalaat rek def nañ ko Sëriñ Tuubaa. Àggoon nañ ci gas am pa kam ba mu xóot, tàll fa ba muy jëri jëri, yebal Sëriñ Tuubaa ne ko mu dem toog fa, lal fa ak basang, yebal ko ne ko mu dem toog fa. Te Sëriñ Tuubaa nee na daa jaayanteeg boroomam ci ay noonam, duñ xam lim bëgg, duñ xam lim bañ. Aadaiya lam yaarifu ma uridu walan yaarifu ma aba. Moo tax biñ ne ko keroog damal dugg ca, damal toog ca kàmb geege, daa dem toog. Bi mu toogee nee na Sëriñ Tuubaa nee na bi mu jëlee sama téere ak sama xalima yi dem toog, daa xawee ko wuti biir kàmb ga. Waaw, nee na mboolem jundullahi xaalibi ne fekk nañ ko fa, ne ko ma xettali la, mu ne leen bàyyi leen ma ak sama borom, moo leen ëpp yërmande ci man. Waaw, ci kàmb googee fa la taalife keroog xul xasida bu mu tuddee xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Waaw, nga xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké nettali na ne kàmb googee soxna Jaara moo ne ko cas génn ko ci biir kàmb googee. Waaw, maanaam loo xalaat rek Sëriñ Tuubaa def nañ ko ko, maanaam boole nañ ko aw nag, fital nañ ko, baxal sax def nañ ko ko, taal nañ aw kàmb dugal ko ca. Lépp loo xalaat ne maanaam lépp lu ñu xalaat ne dana faagagal ab jaam rek def nañ ko Sëriñ Tuubaa, waaye réussir yuñ ci. Noonu lañ def ak moom ba keroog ñu koy delloo si fii ci réew mi 1902. Ñu yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.